وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Aoudu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu ala muhammadin. Barki borom Tuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey ji nag di bisub àllarba, tolloog le 6 avril 2022, mu war a dëppoog 4 fan ci weeru Ramadan, atum 1443 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Khombole, ci concept émission bi nga xam ne nii mooy topp tànki sëriñ bi ci Khidma 28, ànd kook suñu kilifa gi muy l'administrateur di docteur Mame Balla Mbacké Mboup. Ci caméraman bi ñu ngi fi am sëñ Fallou Fall, l'infatigable sëñ Fallou. Micro bi seen mbokkum talibé Ibrahima Ndiaye. Ñu ngi fii nag ak Baye Mbaye Ndiaye wala sëñ Mbaye Ndiaye wala monsieur Mbaye Ndiaye, ci enseignement la nekkoon. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee dugg ak ñun nag ci waxtaan wi nga xam ne moom moo ñu yëkkati ci topp mbooleem fu sëriñ bi mës a dox jéegoom yu sell yooyu rek, ñu gëstu ko, fexe ba taalibe yi am ci authenticité, am ci lu wér loo xam ne ni dañ ci mën a seddal seen xol ngir sëñ Tuubaa. Kon sëñ Baye, asalaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi yëkkati kàddu di delloo nuyoo bépp taalibe boo xam ne nii ñu ngi jàkkaarloo ak moom ak bépp bu ñuy dégg te gisuñu, di leen nuyu bu baax a baax, di fas yéene yaatal li nga xam ne moo waral ngeen def seen jéego yi bàyyi ko fi. Xam naa ñu ngi jéggalu sax ci ñàkk teew gi, ñàkk teew ci jumaa ji, ndax wax nañ ne yéen a nga fa, waaye da di fekk na rek yaram bi fan yëpp dafa sutaate. Xam naa looloo jokko tax sax, ndax wax nañ nu ko biig jokkoon nañu ak yéen, waroon nañu fa teew, waaye ñàkk jekkoo googu rek moo tax teewuñu fa. Di leen jégalu ni ngeen agsi fii ci Kër Mandiaye, ci benn dëkk boo xam ne nii mi ngi bokk ci commune Ndiéyène Sirakh, nga xam ne moom it ki ko jiite mooy Serigne Fallou Fall, kenn la ci doomi seex yi, mi ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Nduuf, moo nekk président communauté rurale bi. Mut Kan Thiaw topp ci, moom itam taalibe bu ràññiku la, di fu ñu noo bokk fu ñuy ziare ci waa Guédé. Wax dëgg yàlla, ak jigéen ñi ak ñeneen ñi topp ci ñoom, ñoo ñëpp ñu ngi leen di boole ci ziar bi, ci ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko Kër Mandiaye.
Baye Mbaye, xam naa laaj bi moom defe naa moom junj nañ ko ci nuyoo bi, mooy topp tànki sëriñ bi. Ku baax kooku di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ñaakaari jullit ñi, rawatina murit yi, jaaroon fii fi Khombole ci jéegoom yu sell yooyu. Ñu wax ne ñaari jaar la fi jaar, ndax historique yu jaar gi fi sëriñ bi jaar mën nga ñu cee dikkaatal ba taalibe yi teewlu xam lan mooy sabab bi.
Waaw, jaar bi ñu ci gën a ràññee daal moo di jaaru ba le mardi 27 juillet 1926. Lu ko jiitu am na jaar boo xam ne nii moo ko jiitu. Boobu mi ngi doonoon le samedi 7 mars 1923. Kon samedi le 7 mars 1923 mooy jaar bu njëkk bi mu ngi fi jëkk jaar. Waaye bi ñu ci gën a ràññee daal, nga xam ne moom la ñuy wéyal di ko màggal, mooy mardi le 27 juillet 1926 fii ci Xombol.
Bi mu fi jaaree dafa jaar rek jàll, nan la def ak jumaa jooju ci peggu tali bi? Ndax sëriñ bi wax nañ ne fu mu mës a jaar julli na fa, bàyyi na fi ay jeexit, wax nañ ne danaan ànd ak ay jëmm, ndax kan nga ñu ci mën a limal loolu, looñ ci mën a indil ci ay leeral?
Waaw, ci jëmm yooyu, ku ci mel ni sunu baay mu baay Modou Mbaye Dior. Modou Mbaye Dior bi mu làqoog léegi ma tëgul 10 at, mi ngi dëkkoon foofu ci ginnaaw raay. Xam naa am na doomam sax joo xam ne nii mi ngi fii ba léegi. Xam naa bu nu àndoon wala nu nekk ca wetu jumaa ja, Danañu am ay kàddu yu nu mën a jële ci moom mu gën a leeral. Bokkoon na ci ànd bi itam ci kilifay diine yi nga xam ne mooy ku ñuy wax maam Cheikh Mbacke, maam sëñ Cheikh Mbacke Gaynde, maam Cheikh Anta Gaawaan Gaynde Fatma, mbërum Daarul Islaam moomu ak Gaawaan. Kooku itam bokkoon na ci mag ñi nga xam ne fekk nañu tarix kii jàdd bi ak sëñ Thierno Diouf Lambaye. Sëñ Thierno Diouf Lambaye itam defoon nañu ay jéego sax, dem nañu ba ci moom doon gëstu moom itam lu mel ni lii ngeen di gëstu ngir bëgg cee am ay leeral, waaw.
Bi sëñ bi ñëwee dafa jaar foofu ci jumaa ji julli fa ba waral ngeen defar ko barabu jullikaay ba fi mu ne sax toll ngeen ci yokk ko ba soxlawoo liggéey bi yegg mucc ayib ba dëppook jëmmi taarixu sëriñ bi. Loolu lañ ci mën a indil.
Waaw, mi ngi fi jaaroon bés boobu bi mu fi jëkkee jaar nag, comme ni ma leen ko waxee, moo doon le samedi 7 fan ci weeru mars 1923. Ñu demaat ba talaata 27 fan ci weeru juillet 1926, nga xam ne mi ngi làqu le 19 juillet 1927. Daanaka matutam at sax, at mi manqué na foofu bi mu fi mujjee jaar ak bi mu làqoo. Waaw, loolu daal wax nañu ne booba it ci kàddu yi ki nga xam ne mooy kilifa gi nga xam ne moo nu daan indil xibaar yi, muy sëñ Bara Sylla, nga xam ne moom bokkoon na ci conférencier yi nga xam ne mooy taalibe Sëriñ Mbàkke Madina, ci taalibe yu mag yee mag a mag la, jole nañu ko ci moom. Maanaam boobu moo waraloon mu jaar fi, mel ni sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko waajaloon sax yoon woowu ngir maanaam defar yàqu koo xam ne yàqu woon na ko daal Sénégal fële ci sowu jant, fii jant bi di sowe, muy Dakar, nga xam ne fa la demoon nga maanaam pour mën a réparer erreur yi fa amoon en quelque sorte. Loolu daal mooy jaar-jaaru dem gi en 1926, te mu làqu le 19 juillet, mercredi ou soriwul foofu, le 19 juillet 1927.
Yéen waa Khombole, ñëwug sëriñ bi li leen ci gën a marqué mooy julli gi mu fi julli. Maa ngi koy waxaat di ko baamuwaat ci laaj bi. Loolu lan nga ñu ci mën a indil? Daf fi ñëwoon julli fi jullik farata wala jullik naafila la fi julli woon jàll ba tax yéen ngeen koy yeesalaat def ko barabu jullikaay?
Waaw, wax nañu ne julli gi julli gu xóot la, maanaam ci guddi gi la fi jaar. Xam naa ba mu fiy jaar booba diggante fajar ak suba jigéen na ba nga xam ne nun waxtu woowu la fi jaar julli fi jullik suba. Léegi nag ngir bëgg taalibe yi, ngir bëgg a bokk ci julli gi mu gën a yaatu, def nañu ko jullik tàkkusaan ni nga xam ne noonu la ko waa Ndar di defe. Ñoom itam julli sëñ Touba léegi julli tàkkusaan lañu ko def mu gën a yaatu. Fii itam def nañu ko léegi julli tàkkusaan ba nga xam ne ci lay gën a yaatu. Loolu itam am na ci.
Ngir jëmmi màggal julli gi ak dayo bi mu toll, sëñ bi waxtu suba la fi julli, waaye yéen ngir bëgg taalibe yi barkeelu ci julli googu yóbbu ngeen ko tàkkusaan ni ko taarixu Ndar defee ci ba mu naafilaa ci biir bureau Ndar, ñoom ñu indi ko tàkkusaan.
C'est ça, noonu lañ ko defee, noonu lañ ko sàmmonte ngir bëgg a yaatal, ndax xam nga fajar gi daf daan sedd sedd, léeg-léeg mu doon ab nawet. Lu ci bari fi mu nekk date bi nga xam ne moom la ñuy jàpp mooy le 27 juillet, qu'il vente ou qu'il pleuve, mooy muy taw, muy naaj, muy sedd, lépp moom le 27 juillet lañ koy def. Te xam nga dina toll ay jamono yoo xam ne ni dana taw ba nit ñi du ñu mën a génn, waaye léegi bu tàkkusaan jotee daal ñu def julli gi, bu ko defee ñu ci bari barkeelu ji. Ndax am na ci ay guddi yoo xam ne nii sax dañu tente bâche ba waajal kii ba bëgg wax dëgg Yàlla guddi ko keroog xiin wi moo ko yàq daal, waaw.
Léegi nag mel na ne def ngeen ci ay jéego, ndax bi ñu demee ci jumaa ji léegi ànd ak sëñ Balla, mel na ne bi ñu koy filmé sëñ Fallou jël na fa ay image yu am solo ci yaatal gu ngeen ko yaatal, def ko mbaarum tabax, fexe ba bu fa mbooloo doon daje, gis naa ngeen yëkkati lu mel ne escalier, prévoir dara ci kaw ak kër guñ ne borom Gaawaan moo ko moomoon. Loolu loñ ciy indil?
Waaw, kër gi ba léegi borom Gaawaan la ñu koy dàkkantele, ndax mi ngi nekk foofu ci wetu mbaar mi. Waaye bayal boobu nga xam ne moom la moo fa nekkoon, fexe nañu ba yaa def ko ci muy bokk ci jumaa ji. Te yaakaar nañ ne ñu ngi def ay jéego itam di waxtaan ak famille yu borom Gaawaan, maanaam donte borom Gaawaan nekkatul, waaye ak njabootam ñi borom kër gi wala ay mbokkam ba tey ñu ngi fi, mën nañu def ay jéego ba Yàlla def mu ñëw ci bokk ci su moomeelu kii gi, moomeelu ko jumaa ji. Waaw, loolu itam ñu ngi ciy def ay jéego, ñu ngi ciy def ay waxtaan daal.
Ginnaaw loolu, xam naa laaj bu mujj bi rek, Baye Mbaye, mooy ndax sëriñ bi bi mu fi jaaree, julli googu rek ngeen am ci lu ngeen barkeeloo, wala am na lu mu fi yëkkati jox ko ci mag ñi fi nekkoon jamono boobu, wala loo xam ne barkeelu la ci yéen waa Khombole, ku dikk te bëgg koo xam ngeen wan ko ko, wala yu demee noonu?
Waaw, julli googu daal lañu fi xam ci lu jóge ci sëriñ bi mu doon barkeelu ji nun. Waaye teewul lu mel ni setu sëñ Mbàkke Madina, doomu sëñ Moustapha Mbàkke, nga xam ne mooy doomu Sëriñ Touba ci dëkk bi, ku ci ràññiku la, koo xam ne nii moom itam ba doon na màndarga moo xam ne nii moom la ñuy roy ci ñi fi jaar. Nga xam ne sëñ Mbàkke Madina, koo xam ne ku siiw la ci yoonu murit, këram a ngi foofu, doom sëñ Ibra Mbàkke Ñaamar ak ay sëtam, maam sëriñ mi ñu tuddee ba tey sëñ Mbàkke Madina, nga xam ne sëñ Ibra Mbàkke Ñaamar moom la ko tuddee. Ba tey ay ràññiku lañu, ay jaar-jaar lañu ci Xombol yoo xam ne nii dinañu fi mën a barkeelu ba tey.
Sëriñ bi mu fi ñëwee ci jamono boobu, dafa amoon ay magi murid yu ko teer woon dalal ko, mooy mag ñi mu fekkoon, ñi magi dëkk bi. Ñoo ci jàpp ne mën nga ñu ci tuddal seen tur, ginnaaw mag mi ñu njëkk a wax ay.
Baye Modou Mbaye Dior, Baye Modou Mbaye Dior ku ràññiku woon la ci yoon wi, ndax dem na, yaakaar naa dugg dund na ay téeméeri at ak nangam. Xam nga ne kooku kon ku fekkee mbiri sëñ bi la, taalibe la woon ci waa kër sëñ Mad Sylla. Sëñ Mad Sylla sax moo doonoon sëriñam. Moom ci bari moom ci ak siyaaram ci la ko féetale woon. Moom la àndaloon.
Laaj bi ñu koy tëjee rek moom mooy lu toll ne sëñ Touba jaar fi bàyyi leen fi teraanga ju toll nii, ndax am ngeen ay projet yoo xam ne teg ngeen ko yéen waa dëkk bi bëgg a jëmmal loolu, ak ndax soxla ngeen ci ku leen ci jàppale, wala fan ngeen ci toll daal ci wàllu liggéey boobu?
Waaw, soxla nañu ci bu baax a baax ko ñu jàppale, ndax yoonu Serigne Touba moom, xam nga, mën nañu wax ni amul yemukaay. Toujours ñu ngi yaakaar ne rek ëllëg ju ne dina toroxal tey, maanaam tey ju ne daal day dana gàcceel démb. Waaw, ko loolu moom ñoo ngi ci am ab séentu ci taalibe yi. Te wax dëgg Yàlla, ginnaaw jaar ngeen ci mbaar mi, gis ngeen ni ñu ko defaree. Wax dëgg Yàlla, bayal bi 4 millions la ñu ko jënde, te dem na ba nga xam ne sax même président de la République Ablaye Wade def na ci loxoom, ndax jox na Serigne Mbacke Ndiaye lu toll ci million million ak nangam, ñu mottalee ko kii bi, jënd barab bi, door a tàmbali liggéey. Liggéey yi itam ñëpp seen loxo ngi ci moom, murid yeeg tijaan yeeg ñëpp, wax dëgg Yàlla, jàpp nañ ci liggéey bi. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñëpp ñoo xam ne nii jàpp nañ ci liggéey bi ak li nga xam ne moo ne ci kanam itam di ñëw te ñu am ci yéene, incha Allah, waaw.
Baye Mbaye, yan kàddu ngay tëjee?
Xanaa li ñuy tëjee daal moo di sant rek, ndax wax dëgg Yàlla, bi ñuy teg njiit fooguñu ko woon sax, te yëf yi dem na dem a dem ba nga xam ne ku ñuy wax Touba Fall, ñun moom la ñu wutu ci place bi, Yàlla def ko moom. Ak amoon na itam ak benn xaritam bu ñuy wax Abdou Seck, kooku itam sama wóllëre la, noo bokkoon doon jàngale ci école silmaxa yi. Yàlla def nag boobaak léegi, wax dëgg Yàlla, man la ñu teg ci kanam njaboot gi, kanam daayira bi. Xam naa at yi matatu ko, mën mateetu ko sax pour Ak doxal gi li mu laaj yëpp pour nu wéyal liggéey bi ni mu waree. Waaye noo ngi ci sàmmonte daal ak mbëggeelu doomu aadama yi ni ñu ko sàkkoo ci nun. Ak itam Miftaaxul Muna Wasul, Miftaaxul Muna Wasul.
Nu ngeen ko tuddee? Am na ay kàddu yu ñaan rek ci kilifa yi nga xam ne ñoom nga seqal gox bi.
Waaw.
Dañ jàppale la ci liggéey bi, yan kàddu nga leen di jëmale ñu
Waaw, xanaa di leen ñaanal Yàlla gën leen a dénk aw fan ku ànd ku wér, ñu man ko. Yàlla boole nu ba li nu namm daal ci liggéey bi, incha Allah ñu àggale ko ci kattanug Yàlla, darajaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Kon xam naa mbokki internet yi, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax rek ci jéego yi nga xam ne dox nañ ko tey, muy topp tànki sëriñ bi fii ci Khombole, bokk fekk fi suñu magum taalibe bi mu baax mi di Baye Mbaye Ndiaye, di enseignant, di chercheur, di borom xam-xam. Ñu fekk ko ci situation yu xaw a kii, waaye mu jox ñu disponibilité bu toll ne ànd ak ñun liggéey bi. Alhamdulilah, ndax xam na ne sëriñ bi rek moo ñu yëkkati. Ñu ngi santaat sëñ Balla Mbacke Mbuub mi nga xam ne mooy administrateur wu lii ñuy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Di sant sëñ Fallou ci caméra bi, di leen jaajëfal seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di ñaan suñu borom doole ñoo defal tawfeexu sëriñ bi ak ngërëmam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.